Bismillahi rahmaani rahim.
Gannaaw loolu ñu fas yéene ñëw ci benn jalsa boo xam ne ay asila lay doon, ñu war cee ànd ak imam mu aju nag ci waxi Cheikh Mbacke Sakho mi nga xam ne dafay weddi xujjiyatu sunna jumlatan wa tafsila. Mbacke Sakho mi nga xam ne dafay indi alquran rek ne alquran mooy benn dalil bi am ci diine, ndax Yàlla day wax ne walan tajida li sunnati laahi tabdila, muy faral di wax ne loolu mooy wane ne alquran sunna boobu mooy wane ne doo fekk benn téere bu alquran bu Yàlla wàcce mu am ay changement yoo xamante ne bi dafay am. Mu ne téere yi nga xam ne Yàlla wàcce na ko, loolu mooy sunnaam bi nga xam ne bu yónnee nit dina ko jox lu mu wax ak ñooña. Mu ne loolu nag mooy walan tajida li sunnati laahi tabdila, ak yeneen wax yoo xam ne dañ ci ànd ak imam mu ñun ñuy sàkku nag ci moom ay leeral, ndax bu fekkee dañu ne ñun alquran mooy sunu téere, te moom li muy istidlaaloo yépp muy indi ay aaya yoo xam ne ci alquran la koy jëlee, boo waxee mu ne sunna bokkul ci diine ji, loola lañ bëgg a xam ndax effectivement noonu la demee, boroom xam-xam yi ci boole sunna ñoo juum wala sunna ci boppam ci diine ji la bokk, Mbàkke Saaxo moo juum. Sanara incha allah lan la imam di wax ci loolu. Kon imam, dañu lay bàyyi rek nga dugg nuyoo, ñu tàbbal sunu ay laaj incha allah. Wa barakallahu fiik.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmuata jaamiat Cheikh Abbas al Islamiyya, seen mbokk Mouhamadul Busayri, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Cheikh Jibril, ñu ngi lay ziyaara, di la bégee, di la tatagal, macha allah, di kontaan ci jotaay spécial bi nga bëgg ak ñun ngir rek leeral ci li nga xam ni mooy shariatullahi azza wa jal bi nga xam ni moom la wàcce ci yonentam ba. Kon Cheikh Jibril, ñu ngi lay déglu incha allah. Asalaamaaleykum.
Macha allah ya imam, ahsant. Ñi ngi am mbégte lool nag ci séq ak yow waxtaan. Imam, bala ñooy ñëw ci tafasil yi, laaj bi ñuy njëkk indi mooy diine islam ñaata delluwaay la am?
Waaw, Cheikh Jibril, ñu ngi lay ziyaara. Cheikh Jibril, masaadiru at tashri al islami, maanaam buñ ko ixtisaare ñett lay doon. Mooy lan? Alquranul karim mooy almasdaru raisi, assunnatu nabawiya mooy almasdaru thani, moo ci njëkk, al ijma. Alquranul karim, assunnatu nabawiya ak al ijma, benn bu ci nekk am na dalilam ci alquran ak sunna, bal benn bu ci nekk am na dalilam ci biir alquran al karim. Loolu mooy tontu lu gàtt li, maanaam ci gàttal ko, alquran ak sunna ak al ijma. Bu ma nee al ijma nag mooy loo xam ni maa ajmaa alayhi hadihi al umma min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ila qiyaami saa. Loolu mooy al masaadir, mooy masaadir yi nga xam ni mooy masaadir yu maanaam yi ñooy al li naan al masaadiru raisiya mooy yi. Am na mu des nag yoo xam ne lu ci mel ne ay istisxaab, istihsaan, yooyu yëpp dafay mballoo ci ñetti masdar yi ñu wax.
Macha allah, ahsanta ya imam. Dañoo dégg ci Mbàkke Saaxo mu ne li ñuy wax xadis bokkul ci diine ji. Nee na loola gannaaw yonentu alayhi salaam lañu ko sos. Mu ciy joxe ay misaal sax di wax ne li ñuy wax naan julli ñeenti ràkka, nee na loolu yonentu mosu koo def, ay nit ñoo ko sos. Alquran la fa nekk te saxal ko mooy ñaari ràkka.
Nga xam ne dafa wax ne xadis ci boppam bokkul ci diine ji, ndax yonentu alayhi salaatu wasalaam du indi loo xam ne dafa uute ak alquran, te nee na lu mel ni julli ñeente rakka fekkuñu ko ci alquran. Ñu bëgg a xam nag loolu naka nga ko gisee, naka la ko boroom xam-xam yi jàngatee.
Cheikh Jibril Mbacke Sakho mu ni julli ñeenti rakka fekkuñu ko ci alquran, julli ñaar rakka tamit fekkuñu ko ci alquran de, julli ñaar rakka fekkuñu ko ci alquran, julli ruko fekkuñu ko ci alquran, sujjoot fekkuñu ko ci alquran, boo sujjootee li ngay wax fekkuñu ko ci alquran, ak tashahhud ak taxiyaatu lillah ba mu jeex fekkuñu ko ci alquranul karim. Maanaam Cheikh Mbacke dañ koy laaj mu wax lan mooy maanaam li nga xam ne mooy faratay julli, maanaam arkaanu salaam boo yoo xam ne mi ngi ci alquran laa koy laaj, loo xam ne arkaanu salaam moom lim jàppee nga xam ne mooy ponki julli, ban ponk ci ponk julli rek moom la Yàlla wax ci alquranul karim, loolu laa koy laaj. Maanaam d'accord na ak ñun ci ni taxaw ci ponk julli, ci ponk julli la bokk, rukkoo ci la bokk, sujjóot ci la bokk, maanaam yéene ci la bokk. Léegi yii na wax benn boo xam ne Yàlla tudd na ko ci alquran, benn rek boo xam ne Yàlla tudd na ko ci alquranul karim. Kon bul wax ñeenti rakka newul ci alquran, ñaar rakka tamit newul ci alquran. Xam nga maanaam benn waay boo xam dafa ni man alquran laa gëm wante gëwma yonent bi. Maanaam nit ki foog mu dofe lool, foog ko xelam nëx soog a mën a wax ni man de gëmuma xadis, sunna, alquran laa gëm. Bu fekkonte ni yonent bi moo indi xadis, sunna, alquran, keneen indi ko, nga ni man de gëwuma kii, kee laa gëm. Loolu bu boobaa mën nga ni gëwuma kii, kee laa gëm. Wante ki indi alquran mooy ki indi sunna, te ki indi alquran leeral daani lii alquranul karim la, awma lu ma ci yokk, awma lu ma ci wàññi, lii la alquran la nga xam ne moo ne ca lawxul mahfuz. Ku ko jàng yaa ngi jaamu Yàlla ci jàng gi, araf boo ci jàng, araf bu ci nekk Yàlla dana la ko defal tuyaaba, benn tuyaaba bu ci nekk Yàlla dana ko ful ba muy fukk. Kooku waxu boppam nag, sunnaam bi nga xam ne sunnaam nag moom nga xam ni joxu ko yooyu qualité. Lii kay mooy ak maandu, lii alquran la, lii sunna la, te ñaar yëpp moo ko indi. Loolu moo lay wan ni sax yow kii nga war a gëm, maanaam kii moo kii rek lañ war a gëm nag. Lu tax? Ndaxte kii indi alquran moo la indi sunna. Lu tax moom ñëwul waxi bopp, waxi wax boole sunna ak alquran ni alquran la? Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu maanduwul woon, kon même sunnaam si danaan alquran la, ci Yàlla la jóge. Kon boobaa kenn du toog naan sax man alquran laa gëm wala sunna laa gëm. Da ngay gëmandoo benn rek, da ngay jàpp ni lépp ci alquran, ci Yàlla la jóge, maanaam ma lafdan wa maanan. Wante mu ni la kii alquran la, ni la kii xadis la. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Mu ni loolu nag xadis la de, du alquran. Yaa ayuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Mu ne loolu nag Yàllaa ko wax. Ki la indil lii ñaar yëpp moo la ko indil, ni la bii maa ko wax, wante waxewu ma ko ci sama coobare de, dañ ma ko wax loo ma ko. Bii nag moom ca Yàlla la jóge ci baat bi ak ci araf yi, ci lépp, mënuma cee wàññi dara, mënuma cee yokk dara. Kii lañ war a gëm. Loolu rek moo lay tegtale ni alquranul karim ak sunna nabawiya ñaar yëpp lañ war a jëfe, ñaar yëpp lañ war a jëfe nag. Loolu dina ñëw ci addila yi insha allah.
Macha allah ya imam, barakallahu fiik. Xam naa laaj bi ci toppaat mooy bëgg nañoo xam sunna moom naka la nekkee xujja ci lislaam. Comme moom boo waxee mu ne xadis gannaawam lañ ko dajale, lañ ko wax dajale ko, Léegi bëgg nañoo xam sunna ci boppam lan mooy wane ne sunna xujja la ci lislaam. Beneen bi moom day wax ne julli ñaar ñaar moo am ndax Yàlla dafa wax ne sab'un min al mathani. Beneen bi même laaj yi nga laaj jéggoon naa mu ciy wax, ñu ne ko rukoo, mu ne Yàlla dafa ne warka'i ma'a raki'in. Boo ne sujjóot mu ne loolu alquran indi na ko, di indi ay aaya, bokk na ci yem indi ne Yàlla dafa ne wasjud waqtarib. Même kabaar ak yooyu day indi ay aaya yoo xam ne day wane ne fii la ko alquran waxee. Léegi ñu tënk laaj bi, bëgg nañoo xam sunna naka la nekkee xujja ci lislaam.
Waaw Cheikh Jibril, maanaam xujjiyatu sunna lan moo ci tegtal ci alquran bari na, wante ba la ñu ñëw foofu dañuy wax di tafsir li Yàlla ni wa laqad aataynaaka sab'an min al mathani, di ko firee ñaar raka. Loolu tafsir boobu tafsiru kadib, tafsiru kadib wa laysa tafsira sidq. Tafsir boobu dara wéru ci, déedéet. Loolu amul benn saar boo xam ne Yàlla day firi ni Yàlla ñaar rakka la. Ba pare foofu mu naa wasjudi warka'i ma'a raaki'in. Li ma wax leer na, dama ne umma bii laa wax, haadihi l umma, Yàlla newul fenn ci alquran julli leen ñaar rakka. Dafa ni wa aqimu salaa la Yàlla nee na wa aqimu salaata wa atu zaka warka'u ma'a raaki'in. Kon yow kay boo ñëwee jàkka ji rukkool rek dem sa yoon, rukkool dem sa yoon, jërul ngay kàbbar di tari Faatiha ak saa, rukkool dem sa yoon. Est-ce que loolu la? Déedéet. Wa laqad aataynaaka sab'an min al-mathani, mufassirun yu bari min as-sahabati wa taabi'in wa atbaa'i taabi'in ak mufassirun yi nga xam ñoom ñoo génnee ummahatul kutub ci tafsir, ñu ci bare bari niñ ko firee mooy as-sab'u tuwal. As-sab'u tuwal mooy juróom ñaari saar yu njëkk yu guddi yi: Baqara, Al Imran, Nisa, Maida, An'am, Araf, Yunus. Yii la ñu bari loolu ñu ko firee. Am na ñu ko firee sab'an min al mathani. Al mathani mooy loo xam dañ koy wax, dañ koy def di ko defaat, ñu ni mooy fatiha. Fatiha lañ ko firee, te fatiha googu mooy ndaxte fatiha ci rakka bu nekk dañ koy jàng. Mathani boobu firiwul isnaani de, masaani firiwul, néewul isnaani de, du isnaani, masaani la wax, néewul masna. Xam nga masna mooy ñaar, masaani nag mooy lan? Jamu, mooy jamu masna. Masaani mooy jamu masna, loo xam ne day ñëw di ñëwaat, dañ koy répété, di ko répété waat. Am na ñu ko firee loolu, wante kenn fireewu ko sab'an min al masaani ñaar rakka, kenn fireewu ko. Te nag firi alquran dafay am cosaan. Du nit mooy jóge fële rek commencé jël xelam di firi alquran, déedéet. Di loolu topp seytaane la, parce que seytaane dafa bon, day dugg ci sa biir xel mi, gëm loola ni sunna yonent bi bokkul, alquran dong la, di la ko gëmloo, di wax ci sa làmmiñ nag, seytaane di wax ci sa làmmiñ. Léegi nag comme seytaane moom amul lum tontu, day jël ci xelu nit ki di tontu nu ko neexee ci biir alquran karim. Tafsir alquran xam nga fu ñu koy jëlee? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tafsir alquran ci yonent bi lañ koy jëlee, moo ñu koy tafsiral. Am na yenn ayat yoo xam ni bu du woon ak yonent bi duñ ko xam. Lu ci mel ne lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada, ziyaada goog kan ak lan la? Ziyaada boobu ban la? Bu dul woon ak alquran duñ ko xam, yonent bu dul woon ak sunna duñ ko xam. Yonent bi moo di daan ni az-ziyaadatu nazar wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata. Wasatan googu mooy lan? Mooy xeet gu dugg digg doomu. Loolu amul sens. Te wasat mooy lu digg doomu, te loolu foofu fii firiwul dugg digg doomu. Kon lan lay firi? Dañuy déglu yonent bi mu firil ñu. Yonent bi nee na al wasatu al adl, al wasatu al adlu, gayr al maghdubi alayhim wala dallin. Al maghdubi alayhim ñoo ñan? Ad dallun ñoo ñan? Yonent moo ñu ko firil, moo ni al yahud wa nasara. Kon alquran, pirim alquran ci yonent bi lañ koy jële sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaaba yi.
Ak ci taabi'iin yi, saxaaba yi ñoom ñoo ko jàngal taabi'iin yi, taabi'iin yi jàngal ko ñeneen. Maanaam Saïd ibn Jubayr moo ko jëlee ci Ibn Abbas, Ibn Abbas jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaaba yi. Léegi nag bu ko defee mu soog a ñëw nag ci atba taabi'iin yi, muy ñëw ba ci ñoom imam Tabari, ñoom imam Ibn Kathir ak ñeneen ak ñeneen, muy ñëw ba ci ñoom Suyuti ak ñeneen ak ñeneen. Waaye du rek da ngay toog sa néeg jël benn aay rek firi ko noonu, du alquran. Kooku boo ko firee noo xam ci sa xelum bopp la, nga firi ko ala gayri muradillah, na nga préparé sa kër ca safara min al aan, bu fekkee nuroo koo tub. Boo ñëwee ci xujjiyatu alquran, xujjiyatu alquran, Yàlla nee na ci alquran alkarim: fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka, dégg nga, xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum, xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Kon Yàlla ma ngay giñ ci boppam bu tedd ba, di ma ngay dàq ak ngëm ci koo xam ni maanaam du attewoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi yow booy attewoo ci Yonent bi alayhi wa salaam, Yonent bi lu lay atte? Da lay atte ci sunnaam, ci maanaam ci alquran, ci alquran la lay leerale, ci maanaam ci sunnaam la lay leerale li nga xam ne moom la Yàlla namu ci téeréem bi. Xaw ma ndax li ma wax ne bëgg xam nga ko. Beneen bi, Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum fa in tanazactum fi cheyin farudduuhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir. Léegi ñëwal ñu taamul ci aaya bi, maanaam nañ jël, nañ génnee ay taamulaat ci aaya bi. Yàlla dafa ni: yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu ar-rasul. Xam nga léegi bi mu waxee atiu llaha, dafa bamtu taa gi, dafa bamtu taa gi, daani atiu llah wa atiu rasul. Bi muy wax wa ulil amri minkum, berelu ko ab taa, maanaam ulil amri minkum berelu ko ab taa. Léegi nag yonent bi Yàlla daf koo beral ak taa, yaani taa mustaqilla la Yàlla beral yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lan lay wundu? Day junju ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ni nga maanaam dañuy topp Yàlla subhanahu wa taala, topp yéen. Kon ndeke yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koy topp ci loo xam ni gisuñu ko ci alquran, ci moom lañ ko gisee. Bi maana anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam tajibu taa'atuhu taa'atan mustaqillatan min gayri ardin mimma amara allahu azza, min gayri ardi ma amara allahu azza wa jalla bihi ala kitaabihi. Maanaam dañ koy topp topp goo xam ni topp mutlaq, parce que Yàlla moo ko beral. Loolu moo lay wan yonent bi am na ay actes yoo xam ni newul, nekk ci nusuus yi, newul ci biir alquran, ci moom la nekk. Atte yooyu nag nga xam nekkul ci alquran, daañ ci ñëw, daañ ci indi ay amsila insha Allah. Beneen bi mooy Yàlla dafa ni: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir. Bu ngeen, Yàlla nee na bu fekkente ne da ngeen a juuyoo, da ngeen a wuute ci ab mbir, loolee atte ba na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonent ba, Yàlla ak yonent bi. Lan mooy delloo ko ci Yàlla ak ci yonent bi? Loolu mooy loolu muy firi, maanaam delloo ko ci Yàlla, delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Loolu moo lay firi, maanaam arraddu ila Allahi, arraddu ila Allahi taala mooy lan? Arraddu ila kitaabihi. Arraddu ila rasuli mooy lan? Arraddu ila sunnatihi baada mawtihi. Maanaam delloo leen ko ci Yàlla subhanahu wa taala mooy ci téeréem ba, gisu leen ko, delloo leen ko ci yonentam ba mooy ci lan? Ci sunnaam. Moo tax al imaamu Shaatibi dafa ni: wa saairu ma qurina fihi taatu rasul bi taati llah fa huwa daalun ala anna taata Allahi taala ma amara bihi wa naha anhu fi kitaabihi, wa taata rasuli sallallahu alayhi wa sallam Hiya ma amara bihi wa naha anhu mimma jaa bihi mimma laysa fi alquran alkarim, mimma laysa fi alquran alkarim. Loo xam ne nekkul ci alquran, boo ko seetee ci sunna te muy te Yàlla wàccee ko ci xeet wi, da nga ko gis ni yonent bi wax na ko, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Lu baree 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 bari. Yàlla nee na ci alquran fa qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafur rahim. Lan mooy wajhu dalala, wajhu listidlal mooy lan? Maanaam Yàlla nee na qul in kuntum, Yàlla ni yonent bi neel bu fekkee yéen ñii kat in kuntum tuhibbuna Allaha, bu fekkente ne da ngeen a bëgg Yàlla, kon fattabi'uni, topp leen ma man Muhammad, man mii seen yonent. Bu ko defee yuhbibkumullah, Yàlla bëgg leen, wa yaghfir lakum dunubakum, Yàlla baal leen seen bàkkaar. Lan mooy wajhu istidlaal bi? Ndekete topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa, maanaam dafa bokk ci résultat ak meññent bëgg Yàlla subhanahu, maanaam bëgg Yàlla, maanaam jaam bi bëgg Yàlla. La mooy meññent ma? Mooy mu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bëgg nga Yàlla, nuñ koy xool, da ngay dem topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fattabi'uni mooy lan? Xanaa fattabi'uni nekkul ni maanaam est-ce que xel dana xalaat ni fattabi'uni mooy topp leen ma ci alquran rek, waaye lépp lu ma loo xam digal naa leen ko te du alquran bañ leen. Loolu kon du fattabi'uni. Fattabi'uni, lépp lu ma leen tere bàyyi leen, lépp lu ma leen digal def leen ci la ngeen man. Bal yonent bi nee na lu ma leen digal def leen ci la ngeen man, lu ma leen tere bàyyi leen ko. Loolu mooy fattabi'uni. Te Yàlla nee na bu ngeen bëgg, bu fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, nan lay feeñe? Meññat ma mooy ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi, Yàlla nee na falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Lan mooy wajhul istidlaal? Yàlla nee na ñi nga xam ni dañuy wuuteeg ndigalu yonent bi nañu moytu bala leen a fitna dal wala mbugal mu metti. Nan lañ tegtal bi nan lay ñëwee? Mooy Yàllaa ngi moytuloo, Yàllaa ngi moytuloo kuy wuuteeg shariatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku wuuteeg maanaam yoonu yonent bi, na la leer ni fitna dan la dal ci àddina bi wala mbugal ci yawmal qiyaama. Ibnu Kathir dafa firi aay bi, mu ni Ibnu Kathir bi muy firi aay bi falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, ay an amri rasulillah, wa huwa sabiluhu wa manahijuhu wa tariqatuhu wa sunnatuhu wa shari'atuhu, fa tuuzanu al aqwalu wal a'malu bi aqwalihi wa a'malihi, fama waafaqa dalika qubil wa ma xaalafahu fa huwa mardudun ala qaa'ilihi wa faa'ilihi kaa'inan man kaan. Dégg nga de, maanaam Ibnu Kasir nee na li Yàlla wax ni falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi mooy lan? An amrihi maanaam nit ñi nga xam ni dañuy wuuteeg yonent bi mbiram, ñi wuuteeg mbiram. Mbiram mooy lan? Lan mooy mbiram? Ñi wuuteeg mbiru yonent bi nañu moytu bari leen a fitna dal wala mbugal mu metti. Mbiram Ibnu Kasir ne mooy yonent bi mooy yoonam ak métodam, sabiluhu, manahijuhu, man minhajuhu, métodam, tariqatuhu fa muy jaar, sunnatuhu sunnaam, shariatuhu shariam. Bu ko defee nag jëf yeeg wax yi dañ koy peese ci waxu yonent bi ak jëfu yonent bi. Bu dëppoo waxu yonent bi jëfu yonent bi ñu jël, dëppoowul ak moom ka ko wax ñu jël ko taxañ ko ba mu nekk ab malit ñu sànni ko ci kanam. Kon nag léegi Ibnu Kasir ni fal yaxdar wal yaxsha man yuxaalifu shariata rasuli batinan aw zahiran an tusibahum fitnatun ay fi qulubihim min kufrin aw nifaq aw bidaa aw yusibahum adabun alim fi dunya bi qatlin Aw haddin aw xabsin aw naxwi dalik. Hada tafsiru Ibn Kathir. Kon léegi yow lii lu muy firi, boo nee man alquran laa gëm, waaye lépp loo xam ne sunna la yonent bi ko xam déwuma, da nga dugg ci fi li Yàlla ni falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi. Beneen bi mooy Yàlla nee na wa ma aataakum rasul fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi indil jël leen. Wa maa xam nga maa ismu mawsul la, maa mawsuliya tufiidul umum, maanaam lépp lu mu leen indil alquran ak sunna ak lépp, alquran ak ci sunnaam ak lépp lépp mooy maa lu leen yonent bi indil. Loolu moo lay wan ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ni digle na ko lu ñu war a def la, maanaam lu mu digle ci alquran wala mu digle ko ci sunnaam dañ koy def. Ma wax la ni la maanaam alquran ak sunna min xaytu alxukum, maanaam as sunna saxiixa, maa yonent bi xadis bu wér bu ñëpp d'accord, atte ba ca nekk ak atte bi ci alquran ñoo tolloo benn degré. Lu tax? Lépp ci Yàlla la jóge, lépp ci Yàlla la jóge. Boo déggee Yàlla ni la wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu, mooy ni am na yooyu, am na yoo xam ni ndigal ak ay tere yoo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom ci yonent bi lay jóge te du alquran. Bu boobaa na ngeen jël lu mu leen indi, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Yàlla nee na ci alquran alkarim, yaa ayuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Istajibu, wuy leen lillahi ñeel Yàlla, wa lirrasuli ak yonentam ba, ida daakum bu leen woowee, lima yuxyikum ci loo xam daf leen di dundal. Waaw, léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la lay woowee ci lu dul alquran ak sunnaam? Ci lu dul alquran ak sunna, maanaam yonent bi mënta nekk, mënuta nekk mu lay digal ak di la tere ci loo xam ne lépp ci alquran kese kese la jël, loolu musta am. Moo tax Yàlla ne fa in tanazaatum fi shay'in farudduuhu ila Allahi wa rasul, bu ngeen juuyoo ci ab mbir na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonentam ba. Ci Yàlla mooy ci alquran ba, ci yonentam ba mooy ci sunnaam. Moo tax gis nga Cheikh Mbacke Sakho lii muy manhaj bu bonam bii mu nekk, Yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na ko, waxoon na ko bu yàgg, waxoon na ko bu yàgg yàgg ba yàgg. Yonent bi nee woon na comme ni mu ñëwee ci at-Tirmidhi, mu jóge ci Abi Rafi ak keneen ku Abu Rafi, yonent bi ni laa ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yatihi amrun mimma amartu bihi aw nahaytu anhu fa yaqulu laa adri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'na. Xadis bi xasanun saxiix, mi ngi ci Sunan Tirmidi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon, nee na nag li ma leen di wax lu leer na, déglu leen ma. Bu ma fekk kenn mu toog ci gàngonaayam, bu ma fekk kenn mu soonu ci ngàngonaayam, ñu indil ko sama loo xam ne dama ko cay digle, sama wax joo xam ne dama cay digle, wala wax joo xam ne dama cay tere, mu naan ah man daal alquran daal laay seet, man daal la ci alquran, comme lii Cheikh Mbacke wax rek. Ñëw na ci xadisu Irbaad ibni Saariya, mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na a yaxsabu ahadukum muttaki'an ala arikatihi qad yadunnu anna Allaha azza wa jalla lam yuharrim shay'an illa ma fi alquran, illa ma fi hadha alquran. Ala wa inni wallahi, yonent bi wax ji, yonent bi moo ni wallahi qad wa'aztu wa amartu wa nahaytu an ashyaa innaha la mithlu alquran, ay la mithlu alquran fi alxukm. Yonent bi nee na ci xadisu Irbaad ibn Saariya, yonent bi nee na Waaw, ndax yéen kenn ci yéen ma nga toog fam toog rek yaakaar ni mu yaakaar ni Yàlla du araamal lenn lu dul ci alquranul karim. Yonent bi nee na man mii de wallahi, yonent bi mooy waat ni waaraate naa, digle naa, tere naa ay mbir yoo xam ni comme li ci alquran ak sun li ci alquran, comme li ci alquran. Serigne Abbas wax na ca wala falam ba foo mën a dem waxam jawal qur'aan yi mooy ñuy la ñooy lëkkaloo muy firi bil bayaan yi. Yàlla nee na wa anzalna ilayka alkitaba li tubayyina linnaas. Waaw, léegi Yàlla nee na damaa wàccee ci alquran ngir nga leeralal nit ñi. Yoon léegi yonent buy leer nit ñi ci lan lay wax? Bu koy wax nu muy def? Da koy làkk ci français wala nu muy def? Day wax ci sunnaam la koy leerale, la koy leerale mu leer nañ. Moo tax man la nit ki fokk mu dofe pour mën a ni man gëwma sunna, alquran laa gëm. Ñaar yooyu mënta nekk. Boo nee gëwma sunna, jàppal ni neel gëmoo alquran tamit mënut a nekk. Wallahi alladi laa ilaha illa hu, alquran ak sunna benn mënut a, maanaam mënoo ni alquran duñ tàqalikoo, duñ tàqalikoo, ñaar yooyu duñ tàqalikoo. Surtout nag nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo Yàllaa ko seedeel boppam. Yàlla ni wama yantiqu ani, moom yonent bi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Waa léegi wama yantiqu, yonent bi du wax ci ay bànneex, ay hawa nii, déedéet. Lépp lu mu wax waxyu la bu ko Yàlla waxyul. Lu mu wax in huwa illa waxyun yuuxa. Léegi nag mu am wax yoo xam boo xam ne alquran la, am loo xam ni sunna la. Léegi nag bu fekkente ni maanaam da nga ne gëmuma sunna, alquran laa gëm, loolu kenn la ci wax dara. Waaye bul ko jéem a teg ci xam-xam, moom du xam-xam. Boo ko tegee ci ni seytaane man na la ba nga def ko, d'accord nañ ci. Maanaam ku ko teg ci yoonu seytaane ñu d'accord ci yow, ndaxte loolu yoonu seytaane la. Te yoonu seytaane boobu Yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu laa tattabiu xutuwaat sheytaan, laa tattabiu xutuwaat sheytaan wa man yattabi xutuwaat sheytaani fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar. Boo ko bëggee teg nag ci ayat qur'aniya, déedéet, ayat qur'aniya boo indi rek, boo ne boo ci jéemee lay ci ni alquran dong lay war a topp walif sunna, aaya boobu mooy dal sa kaw yow mi koy indi.
Waaw kay, yaa imam, macha Allah, ahsant. Audio yi am na solo lool sax nag, macha Allah, barakallahu fiik. Xam naa laaj bi ñuy indiwaat, dégg nañu ci Mbàkke Saaxo muy wax ne di wane ne kenn warul topp lu dul alquran, ndax borom bi tabaraka wa taala day wax ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Mu ne loolu day wane ne Yàlla dafa ne topp leen li ñu wàcce, li ñu leen indil, min rabbikum, mu jugee ca seen borom. Te kat wala tattabi'u, nee na bu leen topp min dunihi, lu dul li nga xam ne wàcce nañu ko mu jugee ci seen borom. Nee na aaya bi dafay wane ne kenn warul topp lu dul alquranul karim, ndax Yàlla dafa ne topp leen li ñu wàcce mu jugee ci yéen. Nee na nag li ñu wàcce indi ci yéen mooy alquran, waaye du sunna. Beneen bi, aaya bi nga jàng léegi it moom dafa waxoon ne li alquran wax ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, mu ne loola day wane ne amru boobu mooy alquran. Kon moytu leen, moom mooy wax mu ne nañu moytu topp sunna di jël ay xadis. Loola kon dafay dugg ci li Yàlla wax ne moytu leen uutee ak mbiram. Mu ne mbir moomu nag mooy alquran, kon sunna bokku ci. Loolu tamit bëgg nañoo xam, ak surtout li mu wax fii ne li alquran wax ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, nee na loola alquran kese la, amul leneen lu ñu wàcce indi ko si ñun mu jógee ci sunu borom lu dul alquran. Nee na ku topp leneen rek yaa ngi dugg ci wala tattabi'u min dunihi awliyaa. Wa barakallahu fiik. Waaw kay, yaa imam, macha Allah, ahsant.
Audio yi am na solo lool sax nag, macha Allah, barakallahu fiik. Xam naa laaj bi ñuy indiwaat, dégg nañu ci Mbàkke Saaxo muy wax ne di wane ne kenn warul topp lu dul Alquran, ndax Borom bi tabaraka wa taala day wax ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Mu ne loolu day wane ne Yàlla dafa ne topp leen li ñu wàcce, li ñu leen indil, min rabbikum, mu jugee ca seen borom. Te kat wala tattabi'u, nee na bu leen topp min dunihi, lu dul li nga xam ne wàcce nañu ko mu jugee ci seen borom. Nee na aaya bi dafay wane ne kenn warul topp lu dul Alquranul Karim, ndax Yàlla dafa ne topp leen li ñu wàcce mu jugee ci yéen. Nee na nag li ñu wàcce indi ci yéen mooy Alquran, waaye du sunna. Beneen bi, aaya bi nga jàng léegi it, moom dafa waxoon ne li Alquran wax ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, mu ne loola day wane ne amru boobu mooy Alquran. Kon moytu leen, moom mooy wax mu ne nañu moytu topp sunna di jël ay xadis. Loola kon dafay dugg ci li Yàlla wax ne moytu leen uute ak mbiram. Mu ne mbir moomu nag mooy Alquran, kon sunna bokku ci. Loolu tamit bëgg nañoo xam, ak surtout li mu wax fii ne li Alquran wax ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Nee na loola Alquran kese la, amul leneen lu ñu wàcce indi ko si ñun mu jógee ci sunu borom lu dul Alquran. Nee na ku topp leneen rek yaa ngi dugg ci wala tattabi'u min dunihi awliyaa. Wa barakallahu fiik.
Topp lu dul téere bi Yàlla di ko def wéeruwaay, ci ndigalul kan lay dox? Est-ce que yonent bi moo ne topp leen samay xadis? Est-ce que yonent bi moo ne topp leen ay xadisu Buxaari wala ay xadisu Muslim wala nangam wala nangam? Parce que en réalité ñoom ñii li ñuy wax seen six livres canoniques yooyu mooy li ñuy tuddee seen kutubu sitta yi. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dajale ba ñoom ñu canoniser ko, jàppee ko seeni référence, mais ñooñu kañ lañ juddu? Lan moo dox seen diggante ak yonent bi? Soo déggee su sooy wax dañ naan la am na ñu jiitu ñu daan dajale ay xadis, mais may leen ñooñu am seeni téere. Yéen téere yi ngeen jàppee ay référence, te xadis Yàlla dafa laaj ana ban xadis ngeen gëm ginnaaw Yàlla ak ay kéemaanam. Kon Yàlla suy wax ci nabi di wax ci rasul, ku dem ci Alquran yow yaa koy xamal sa bopp. Yàlla suy wax ci nabi lu contextuel la ci benn jamono, suy wax ci rasul nag loolu lu intemporel la, loolu day wéy. Yonent bi même su fi nekkatul lam la nga, parce que wax ne suñu waxee rasul muy messager, li ko tax a nekk messager mooy le message. Messager bi nekkatu fi, message bi mu ngi fi. Kon suñu bëggee xam lu ndaw
Soxna si, ñaata minute la am?
Waaw, comme loolu Mbàkke Saaxo wax mu ni ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Aaya boobu kay leer na, aaya bi benn lënt wenn lënt amu ci. Ittabi'u ma unzila ilaykum, topp leen li ñu wàccee ci yéen, min rabbikum, bàyyi ko seen borom. Lan la Yàlla wàccee ci bàyyi ko ci suñ borom? Mooy Alquran ak sunna. Loolu la Yàlla wàccee mu bàyyi ko ci, maanaam bu fekkoon dani ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum min alquran, boo waxoon loolu daan ni wala tattabi'u aw min dunihi awliya, kon ñu ni kon sunna bokkul. Wante ittabi'u, topp leen, maa lépp lu jóge seen borom, maa unzila ilaykum, lépp lu ñu wàccee ci yéen, min rabbikum, bàyyee ci ay min alkitaabi wa sunna. Alquran ci Yàlla la jóge, sunna ci Yàlla la jóge. Benn bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko. Aaya bi nag moom mooy firi, moom mooy maanaam aaya ba koy firi mooy wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ñaari aaya yooyu ñoo bokk maanaam. Ittabi'u ma unzila ilaykum, la ma alladi unzila ilayna? Alquran wa sunna. Lu tax? Ndaxte yow léegi, Cheikh Jibril, yow boo joxe azaka, amul fenn fu Yàlla waxe ni nisaabu zaka lii la.
Amul ci alquran, amul fenn fu Yàlla wax ci alquran ni azakay xaalis, or, at ba at la, amul. Maanaam wàllu azaka Yàlla détaillé wu ko fenn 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 ci alquran al karim. Lan kam fan la ko détaillé? Mi ngi ko détaillé ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay ittabi'u ma day dugg, loolu day dugg ci ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Naka noonu koor Yàlla subhanahu wa taala détaillé wu ko ci alquran al karim, mi ngi ko détaillé ci sunna. Noonu aj Màkka ak ya ca aju yëpp, loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko leerale ci làmmiñu yonent bi ci sunnam. Kon léegi li nga xam ne moo jóge ci yonent bi mooy alquran ak sunna. Kon ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi, ay min duni ma jaa an illahi taala min alkitabi wa sunna. Loolu wax ju leer naññi. Kooku maanaam est-ce que yaakaaruma ni Mbàkke Saaxo dana jël aaye boobu, ndax aaye boobu amul. Maanaam xam nga qur'aani yoon yi seen problème mooy dañoo tële luxal arabiya, maanaam luxa arabiya bu xóot lañ mooy seen problème. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Léegi man ladi unzila ilayna min rabbina, lu tax nga bëgg koo yemale ci alquran kese? Est-ce que Yàlla moo ni est-ce que Yàlla moo ni alquran ji dong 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 moo jóge ci man? Li leneen li leen yonent bi wax bu leen ko jël, est-ce que Yàlla wax loolu? Est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo wàccee, moo ñu indi alquran, indi sunna, est-ce que yonent bi moo wax alquran ji dong topp leen ko, sunna si bu leen ko topp? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ay ittabi'u millata al islam wal quran wa axillu xalaalahu wa xarrimu xaraamahu wamtathilu amrahu wajtanibu nahyahu. Loolu maanaam millatul islam, millatul islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko leer la, mooy sunnaam ak alquran. Amul benn boroom xam-xam ci xam ci ab jullit, amul benn boroom xam ci ab jullit boo xam ni dafay sikk sàkk ci ni ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum ci alquran dong la yem, déedéet. Moo tax Ibnu Kathir bi muy firi ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, ay la taxruju amma jaakum bihi rasulu ila gayrihi, la taxruju amma jaakum bihi rasul ila gayrihi fatakunu qad adaltum an xukmi llahi taala ila xukmi gayrihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn loo xam ne ci moom boppam la jóge, déedéet. Lu jóge ci boppam, maanaam xalaatu boppam, déedéet. Lépp lu mu wax ci alquran la jóge, lépp lu mu wax ci alquran la jóge. Maanaam moom amul, maanaam bu ma nee ci Yàlla la jóge laa bëgg a wax. Lépp lu mu wax ci Yàlla la jóge subhanahu wa taala, moo xam muy alquran wala muy sunnaam. Moo tax wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma, wa yuallimuhum alkitaab mooy téere alquran, wal xikma mooy lan? Wal xikma ak lan? Ak sunna. Amul ku firee leneen lu dul xikma, gisuma ku ko firee leneen lu dul sunna. Xanaa koo xam ni ke da ngay topp sa bakkan wala leneen. At-Tabari, al imaamu Tabari nga xam ne moom mooy cheikhul mufassirin, bam ñee ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, bi muy firi maanaam ittabi'u ma unzila ilaykum bi maanaam ya ayyuha nnaas ittabi'u ma jaakum min indi rabbikum bilbayinati walhuda wa'malu bima amarakum bihi rabbukum wala tattabi'u shay'an min dunihi, yani shay'an ghayra ma unzila ilaykum min rabbikum. Yaqul la tattabi'u amra awliyaikum alladhina ya'murunakum bishirki billahi wa ibadati al-awthan Fa innahum yudilluunakum wala yahduunakum. Tafsiru Tabari, maanaam Tabari lim wax nii leer nañ bi maanaam yéen nit ñi topp leen lii nga xam ne moo jóge ci yéen, moo jóge ci seen borom la, ngeen baal, moo jóge ci seen borom ci ay leeral ak ay njub, te ngeen jëfe ko, jëfe leen li leen Yàlla digal, te ngeen bañ a topp leneen lu dul ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Bu leen ko topp, bu leen topp mbiru ña nga xam ni dañu leen di digal bokkaale ak jaamu xërëm, ñooñ dañ leen di réeral te duñ leen jubal. Léegi nag boo déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo déggee Yàlla ni topp leen mbiru yonent bi, falyaxdari alladina yuxaalifuna, boobu Cheikh Mbacke wax falyaxdari alladina yuxaalifuna an amrihi, da ngay xool la jiitu aaya bi, falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, damir bi nekk ci an amrihi mi ngi dellu ci yonent bi, du dellu ci Yàlla, ci yonent bi la dellu. Lu tax? Addamiru yarji'u ila aqrabi almadkur. Yàlla nee na laa tajcalu duaa arrasuli, gis nga, laa tajcalu duaa arrasuli baynakum ka duaai bacdikum bacdan qad yaclamu allahu alladina yatasallaluuna minkum liwaadan falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, ay an amri nabiyi, an amri arrasul sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la, an amrihi ay an amri rasul. Kon bum jaxase bëgg a firi maanaam gis nga alquran na boo koy firi, bul topp sa bànneexu bopp, xoolal ni ko boroom xam-xam yi firee. Bu ma nee boroom xam-xam yi, xoolal li nga xam ni ñi nga xam ne ñoom la ko, maanaam ni mu jógee ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci saxaaba yi, wàcc ci taabiin yi ak atbaa taabiin ba agsi ci ñun, nañ ko firee noonu. Waaye buñ jël suñu yëfi bopp yëx rek, ndax boo seetloo qad ya'lam li Yàlla ni qad ya'lamu allahu alladina yatasallaluuna minkum liwaadan, maanaam bu ñu toogee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yonent bu toogee ay saxaabaam, bu ñu nekkee sàppe, da ciy am ñoo xam dañuy rocceeku ndànk, dañuy rocceeku ndànk dem te duñ tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni qad ya'lamu allahu alladina yatasallaluuna minkum liwaadan. Après mu ni maanaam yatasallaluuna minkum ay an nabiyikum, yani yatasallaluuna minkum an nabii sallallahu alayhi wa sallam, yatasallaluuna minkum an nabii liwaadan an nabii sallallahu alayhi wa sallam, liwaadan an nabii sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bu ko def Yàlla daan nag falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi ay an amri nabii sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ci Yàlla jublu. Léegi na ma indil benn kenn koo xam rek, kenn ku ko firee noonu ci mufassirun yi nga xam ne dañuy sukkandiku seen tafsir la wax de, kenn du la ko ci indil. Moo tax man la Cheikh Mbacke dafay jël ci xelam di firi. Cheikh Mbacke dafay jël ci xelam, Cheikh Mbacke Sakho la day jël ci xelam di firi. Na indi tafsir boo xam ne dafay am cëslaay, tafsir bu leer naññ, wante bu mu maanaam tafsiram bu mu ko teg ci xelam, tafsiram bu mu ko teg ci xelam, na koy teg ci ay maanaam ay texte yu leer naññ, ay nusuus, ay texte mu leer ko ni tafsir bi dafa am cëslaay. Waaye bum jël rek daan ni fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, maanaam an amrillahi, déedéet, du an amrillahi, an amri nabii sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amri, ndaxte Yàlla ci yent bi la doon wax. Mi ngi commencé laa tajcalu duaa ar-rasuli baynakum. Kon Yàlla ci mawdu yonent bi lay wax ak ñun, ci mawdu yonent bi lay wax ak ñun. Bu ngeen nekkee moom, bu kenn dem te tàgguwoo ko, bu kenn dem te tàgguwoo ko. Boo seetloo ca maanaam ci aaya bi la ko jiitu, Yàlla mi ngi naan innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi wa ida kaanu maahu ala amrin jaamiin lam yadhabu xatta yastadinuhu. Yàlla bu jullit ñi dëgg-dëgg mooy ñi gëm Yàlla ak yonentam ba, Mooy buñ nekkee ak yonent bi ci mbir moo xam ne mbir mu itteewu moo xam ne yonent bi alayhi salaam daf caa dajale nit ñi, jullit ñi dëgg mooy ña nga xam ne du ñu dem mukk fekk sàkkuwuñ ci moom ndigal, tàgguwuñ ko. Yee Yàlla ni yonent bi ni ko ña nga xam ne ñoom ñoo lay tàggu buñ dee dem, ñooy sàkku ci yow ndigal, ñooñu ñoo gëm Yàlla ak yonentam ba. Bu fekkente ni dañ laa tàggu ci seen yenn mbir yi, na nga leen jox ndigal. Yow yaa seet ku la ci neex nga jox ko ndigal. Wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim. Après Yàlla ni laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Bu ngeen dee woo yonent bi bokkul bu mu bokk bu ngeen dee woo keneen, Omar, Abu Bakar, ngeen jaar seen tur. Yonent bi neel yaa rasulallah. Kon léegi Yàlla ci mawdu yonent bi la ñuy wax, ci mawdu yonent bi. Qad ya'lamu allahu alladina yatasallaluuna minkum. Yàlla xam na ñi nga xam ne ñoom ñooy rocceeku ci yéen, di rocceeku di fa bàyyi yonent bi, di dem di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, ay an amri rasul. Kooku amul wuute, amul foofu iskaal, amul. Maanaam boo seetloo man qur'aan yu ni ñoom ci ay subuhaat dong la ñuy langaambiitu ci ay ayat, wante subuhaat yooyu dañ koy indi fii ñu leeral ko ba mu leer naññ. Boo sàggantuwul sax aaya boobu ñuy indi bëgg caa tegtaloo ni mooy wane ni alquran dong la ñu mooy jël bàyyi xadis, da ngay gis ni aaya boobu day dal ci seen kaw. Aaya boobu day dal ci, ndaxte ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, alquran ak sunna la, alquran ak sunna, ndax Yàlla nee na wa yuallimuhum alkitaba wal xikma, ak alkitab mooy alquran, wal xikma ak sunna. Lii wane loolu mooy suñu ni ñuy pratiquer. Cheikh Mbacke Sakho woo ko mum ñëw, nga ni ko jullil, ñu xool jullil ni ko alquran waxe dong du dem. Nan lay jullee? Kon nan lay jullee? Du ni allahu akbar moom te du yëkkati ay loxoom. Kon nu muy def? Mën ngaa julli te doo wax allahu akbar, doo yëkkati say loxo. Loolu moo lay wan ni wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma mooy alquran ak sunna. Moo lay wan ni tamit ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum mooy alquran ak sunna. Non seulement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni nañ topp sunnaam, wante ak sunna alxulafa ar-rashidin. Yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam: alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa ar-rashidin al-mahdiyin. Waxul sax topp leen ko, waaye dañuy addu alayha bin nawajiz, addu alayha bin nawajiz. Alaykum, xam nga alaykum moo gën a jotal ci ndigal ifalu. Alaykum mooy taqoo leen ak bi sunnati, sama sunna, wa sunnati alxulafa irrachidin, ak sunna sama xulafa rachidin yi nga xam ne almahdiyin, ñi nga xam dañu leen a jubal, ñooñu su maanaam sunna soosu, addu alayha bin, maanaam na ngeen ko yëyëg seen, na ngeen ko ŋànk seen ay dëgëj, du sax seen bëñu kanam yi de, seen bëñu dëgëj yi ngeen téye ko seen, ngeen matt ko seen bëñu dëgëj ba du rëcc. Ñaata yoon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñu topp ko? Yonent bi nee na maa amartukum bihi, yonent bi nee na fa ida nahaytukum an cheyin fajtanibuhu wa ida amartukum bi amrin fatu minhu mastataatum. Xadis mi ngi ci Buxaari. Bu ma leen teree dara bàyyi leen, bu ma leen digalee digal da nag def leen ci la ngeen mën. Léegi nag yonent bi tereem ak digalam nan lay nekkee lu dul ci sunnaam? Ndaxte ci sunnaam la ñuy leerale alquran, ci sunnaam la ñuy leeralale alquran. Yàlla nee ci alquran: man yutii rasul, képp ku topp yonent bi, faqad ataa Allaha. Sëñ Abbas wax na ko ci wala falam bi: ku topp bi yonent ci wax ak jëf, yow yaay ka topp Yàlla, yaa am jërëjëf. Ku topp bi yonent ci wax ak jëf, yow yaay ka topp Yàlla, yaa am jërëjëf. Ko kay yonent bi ñaata yoon la wax ñu topp ko? Lu bari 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 bari, lu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, sànq indil naa la ko, indil naa la, wax naa la ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wax, dafa ni Ayaxsabu ahadukum muttaki'an ala arikatihi qad yadunnu anna Allaha lam yuharrim shay'an illa ma fi alquran. Dafa yaakaar ni Yàlla li ci alquran dong la araamal. Déedéet, Yàlla nee na ala wa inni wallahi, yonent bi nee na ala wa inni wallahi qad wa'aztu wa amartu wa nahaytu an ashya innaha la mithlu alquran. Alxadis mooy lan? Mooy sunnaam. Yàlla nee na, yonent bi nee na ala utitu alqurana wa mithlahu ma, maanaam alquran jox nañ ma alquran ak lu mel ne moom ci wàllu atte, du ci wàllu alquran ji de, jëmmi alquran déedéet, wante ci wàllu atte. Bu fekkente nag Cheikh Mbacke bu xamul sunna, xamul ay ahadis, na dem jàngi ko. Waaye bu mu ne yonent bi waxul, déedéet, bu baax a baax sax yonent bi wax na lu bare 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 ci luy wane ni sunnaam dañ ko war a topp. Ba pare Buxaari Muslim bii ñuy wax, Buxaari Muslim ak kutubu sunna, kutubu asxaabu sunan laay wax, Buxaari Muslim ak asxaabu sunan ñooñu ak imam Ahmad ibn Hanbal, ñoom ñëpp muy juróom-ñaar, ñooñu kañ lañ ñëw? Yàggul. Téere bi ñu jëkk a taalif ci téere xadis du Buxaari, du Muslim, du asxaabu sunan, du imam Ahmad ibn Hanbal. Téere imam Malik la, al Muwatta, Muwatta Malik la ñu jëkk a taalif ci Malik dajale ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Malik taalifu ko, Malik indiwu ko fi de. Ahadis yi nga xam ne moo nekk ci Muwatta, Malik kareewu ko, Malik fentu ko, Malik taalifu ko, Malik da ko dajale indi ko. Bukhari ba mu ñëwee topp Malik ak keneen ak keneen ak keneen, imam Ahmad ibn Hanbal avant Bukhari, Ahmad ibn Hanbal, Muslim imam Ahmad ibn Hanbal, ñoom dañoo dajale ay ahadis seeni ay téere, dañ koo dajale rek. Mi ngi mën a tey jii Jibril wala Cheikh Mbacke dajale ay ahadis def ko ci téere, loolu la rek. Waaye naa ay nit ñoo ko fi indi, déedéet, du ay nit de, déedéet. Ahadis yi waxu maanaam yonent bi la sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, mu jëlee ko ca boroomam subhanahu wa taala. Loolu al imaamu Shafii rahimahullahu taala moom nee na ajmaa al muslimun ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam lam yakun lahu an yadaaha li qawli ahadin min annaas. Maanaam sunna si yonent bi dafa bokk ci sharia al islamiyya. Benn affaire nag am na, gëm naa sunna, gëmuma, gëm naa alquran, gëmuma sunna, wallahi alladi laa ilaha illa huwa kufrun ala kufr, kufr la. Maanaam gëm naa alquran wante gëmuma sunna, kufr la. Ndaxte lu tax? Weddi nga ñaar yëpp, weddi nga ñaar yëpp. Lu tax Yàlla doo weddi yenn waxam di bàyyi yenn sunna li ci nekk ci ay ndigal ak i tere, ay ndigalu Yàlla ak ay tere Yàlla. Lu tax fu ñuy xamee loolu? Yàlla moo ñu ko wax ci alquran. Yàlla moo ni lu leen yonent bi indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Kooku kay leer na Cheikh Jibril. Léegi nag nga ni déedéet, damay jël leen li te mooy alquran, damay bàyyi leen li. Ñun la kon génn nga ci diina ji. Maanaam ci misaal, képp koo xam nee nga alquran ngay nekk, lu alquran wax yaa nga ca, sunna nag moom waxoo ay waxam, kooku ku koy def ba génn àddina, daganul ñu lay jullee, daganul ñu lay ñaanal, daganul ñu lay, maanaam ñu lay suul sax fa ñuy suul jullit ña, kooku daganul, billaahi daganul. Lu tax? Sànni waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waxi lan? Te Yàlla ni man yutii rasula faqad ataa Allah. Ku topp yonent bi alayhi salaam topp nga Yàlla. Léegi nag yonent bi nan nga koy toppee ba pare ni ko gëwuma ay ba pare? Léegi yow man yutii rasula faqad ataa Allah, nan ngay jëfee aaye bii ci alquran? Te comme ne alquran nga gëm, nan ngay jëfee aaye bii te doo jël sunna si yonent bi? Man kay loolu laay laajte rek. Man yutii rasula faqad ataa Allah, ak tamit yaa ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasul. Wa atiu rasul googu nan ngay toppee yonent bi te doo jël sunnaam? Moo tax mani la ñàkk gëm yonent bi mooy la chrétiens yi defoon rek ak juif rek ñooñu.
Ahlul kitaab ñoom amuñu problème ci wàllu gëm Yàlla, mais ñoom yonent bi lañ gëmul. Mal farq? Nafsu shay. Amul kii. Moo tax yonent bi wax ci xadis Abi Hurayra: da'uuni ma taraktukum wa innama ahlaka man qablakum bi su'aalihim wa ixtilaafihim ala anbiyaa'ihim, fa ida nahaytukum an shay'in fajtanibuuhu wa ida amartukum bi amrin fa'tuu minhu ma stata'tum. Lan nga bëggati? Lan nga bëggati? Wallahu a'lam.
Waaw kay, yaa imam, macha Allah. Ah imam, jotaay bi ëppoon naa ñàkk am de. Seetet xam naa nag dañ ko def ñaari jotaay moom, dañ ko def numéro 1 ak numéro 2 incha Allah, ndax lii nga fi indi nii moom doy na sëkk pour ñu nafar ko. Te Mbàkke Sakho lëntal yi mu lëntal dafa des lu bëree bëri, ay aayaat la jàpp di ci lëntal lëntal yu métti. Xam naa kon dañuy teg fii sunu loxo rek ba ñaareelu jotaay bi, waaye macha Allah, barakallahu fiik.